Billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatihi al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw ci suñu darsu nasiha incha allah. Tey ñu ngi ñëw ci alxuyalaa, maanaam ñu waane ñi nga xamante ne dañoo bëri tiitar. Fu ñu la fekk yaa ngi tiitaru rek, bëri tiitar, waane waane du kenn xamut. Mu ne fa huwa takabbur wal ujubu. Mu ne foo fekk nit ku bëri tiitar di waane waane lu, mu ne loolu moom mooy rëy rëylu rek ak bëgg ku la yéem. Waaw, souvent ñiy tiitaru nag waxtu wu nekk dañu bëgg ku leen yéem. Ñoom daal dañuy bëgg di def rek loo xam ne dañ naan ko diw noo mënee lii ak diw noo defee lii ak yooyu, loolu la ñu bëgg. Wala da nga ci gis ñoo xam ne dañuy tiitaru ba faf dugg ci kàmb goo xam ne duñ fa mën a génn te jaru ko. Qaala alayhi salaatu wasalaam, yonent bi salaa salaam wax na ne man taazama fi nafsihi waxtaala fi mashihi laqiya Allaha wa huwa alayhi gadbaanun. Yonent bi salaa salaam mu ne képp kuy rëy rëylu ci sa bopp, ngay jéem a jaay rëy, di wane ne man du ma sa moroom, du ma sa nangam ak nangam, xam nga du ma sa mappandoo, bokkuñu classe, fii laa toll, di wane fi nga toll yu demee noonu, ngay rëy rëylu ci sa bopp. Mu ne waxtaala fi mashihi, ba noppi ngay bëri tiitar ci say dox. Am na ñoo xamante ne comme gars yi di ko waxee rek, ay yaawikat lañ, bu ñuy dox dañuy ubbeeku ba di rëy rëylu jaay affaire yooyu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laqiya allahu wa huwa alayhi ghadbanun, di nga dajeek Yàlla fekk Yàlla daf laa mere. Moo tax nit ku baax du rëy rëylu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci Isra wal Mi'raj, boo demee suratu Isra, kon da ngay fekk Yàlla doon ko tere naan ko bul di dox di yàkkamti wala di dox di wan doole ci sa kaw suuf si. Mu ne ko mënoo dab montagne yi ci guddaay te mënoo itam xar suuf si. Booy dox, doxal ndànk, doxal ak teey, doxal ak modestie. Noonu la nit war a mel, noonu la suuf yi war a mel. Waaye ngay fërëng fërëng di kii yenn doxin yi, déedéet, loolu dañ koy tere. Wala di wonewu, di dox di ubbeeku, yaawi tànk yi, yaawi nangam nangam, comme xam nga rek ni ko xale yu góor yi di defee. Loolu itam dañ koo tere, loolu itam dañ ko bàyyi. Nit ak noo mën a mel, na nga nekk nit ku modeste. Am na ñoo xam ne nag yére moo leen di taxawaane, buñ solee yére rek day gis dañuy soppi doxalin, mel melokaan boo xamante ne dëgg-dëgg waruñ ko mel, parce que colka bi ñooñu dañoo complexé. Sa yére boo ko changé wut moom bu mu la changé, maa ngi sol lu rafet rek tax na nga mel noo war a mel, kii dox noo warta doxee, wala ngay changé doxin ngir dama sol yére bu rafet, jaru ko. Nu jara bàyyi xel la. Am na ñoo xam ne mbooloo la ñuy bañ a gis, bu ñuy gis mbooloo rek soppi nañ doxin, soppi nañ comportement. Il faut ñu won nit ñi ñoom seen tolluwaay. Am na ñoo xam ne jigéen la ñuy bañ a gis, suñ gisee jigéen dañuy ëppal, duñ teey. Il faut ñu wone seen waane gi ci loolu itam, loolu jaru ko. Booy dox, doxal doxin bu simple ngir nga bañ a dajeeg mer ak Yàlla. Wa fiihi laa yanzuru llah liman jarra izaarahu xuyalaa. Mu ne wax nañ ni itam ne Yàlla du xool mukk koo xamante ne dégg nga ay colkaam wala comportement am yëpp affaire dafa bokk ci affaire bëri tiitar. Ñooñu Yàlla du leen xool, Yàlla dana di jéppi. Moo tax nañ bàyyi xel loolu. Beneen bi mooy tanaafus. Tanaafus mooy njëkkante dara, bëggante dara ci loo xam ne dafa jëm itam ci bakkan. Mu ne wa amma tanaafus fa huwa taxaalubu fi talabil anfusi. Mu ne tanaafus mooy loo xam ne daf lay noot di sakku loo xamante ne dafa jëme ci lu maanaam dafa xaw a bakkane.
Mu ne foofu mamduuxun fi l amali saalihaat. Mu ne am loolu nag su fekkee ne ci jëf yu baax yi tagg nañ ko, maanaam nit ngay njëkkante ci yoo xamante ne yu bànneexu la te fekk jëf yu baax la. Jëf yu baax mooy dimbale nit ñi di leen defal teraanga, dimbale nit ñi di leen suturaal, dimbale nit ñi ci sa am-am. Yaa ngi dégg, loolu yu baax la. Dimbale nit ñi ci li nga mën ak li nga xam ci sa xam-xam. Parce que yonentu wax na ne képp koo xam ne am nga xam-xam te doo ci dimbale jaamu Yàlla yi, mu ne bu yomal xiyaame dinañ la laxab laxabu safara. Yaa ngi dégg, di la caw ci yaru xiiru, maanaa xiiru safara ci mbeddu àllaaxira yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon njëkkante ci lu baax di ko defal nit ñi, même bu tegoo lu bak ci lu bakkan itam, wax nañ ne loolu moom duuxun lu ñu tagg la, baax na fi l amali saalihaat, maanaa ci jëf yu baax yi. Fi dalika falyatanafasil mutanafisun. Mu ne ci loolu nag ñiy njëkkante fa la ñuy njëkkantee. Waaw, ñiy njëkkante di def lu baax, di def lu rafet, foofu la ñuy njëkkante. Day gis koo xam ne dafay kontaan ngir joxe alalam te Yàlla rek a tax. Nga gis na koo xam dafay kontaan ngir joxe yéreem wala ngir joxe darajaam te Yàlla rek a tax. Nga gis dafay kontaan ngir di def lu baax te Yàlla rek a tax. Ñooñu lañ tuddee fi jëf yu baax yi nga xam ne, dégg nga, dinañ bëgg nit ñi di ci rawante. Waaw, ci loolu. Beneen bi mooy wa amma xubbul mathi bi ma lam yafaal. Mu ne wala nga bëgg ku la tagg ci loo xamante ne defoo ko. Yow daal waxtu nekk da ngaa bëgg ku la tagg rek. Buñ la taggee nga funki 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 ba, waaye suñ la waxee lu dul noonu après ngay gis sa bopp, loolu nekkul lu baax. Loolu dañ koo tere. Moo tax xubbul mathi, maanaa bëgg ku la tagg, loolu baaxut. Boo demee ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, am na fu mu ko waxee ci bayitam, dama teewluwul bayit bi, mu ngi wax ne aarifu billahi feeg mu ngi xàmmee ku koy tagg ak ku koy xas, mu ne xamagut Yàlla. Aarifu billahi feeg mu ngi xàmmee ki koy tagg ak ki koy xas, mu ne koo xamagut Yàlla. Loolu nag ñu bëri nañ ci bàyyi xel, wala ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel, parce que tey dañoo toll ci jamono joo xam ne balaa ngay kontaan il faut ñu tagg la. Yaa ngi dégg, pour nga mën a wone maqaama bi nga toll ak xaal bi nga toll ak yooyu noonu. Diw kay, diw nangam, maqaama bi nga yor nangam ak nangam, bi mu defee lii, bi mu naawee fii, bi mu kii rek nga commencé funki, man mii, man nangam, man nangam, man nangam. Yow boo ne aarifu billahi nga bàyyi, mu ne doo aarifu billahi, parce que yëg nga taggaate bi, te yëg bi nga yëg taggaate ba nga kontaan di wax, buñ la xasee itam di nga mer. Waaw, dafay feeñal sa mer. Mu ne su boobaa nag kooku nekk gud aarifu billahi. Aarifu billahi balaa nga nekk aarifu billahi dëgg, taggaate ak xaste dafa yem ci yow. Moo tax mu ne wa amma xubbul mathi bi maa lam yafaal, nga bëgg tagg ku la tagg te fekk def wala ñu lay taggee. Faqad qaala taala, Yàlla wax na subhanahu wa taala: laa taxsabanna alladina yafraxuuna bima ataw wa yuxibuuna an yuxmadu bima lam yafaalu. Mu ne bul yaakaar ñi nga xamante ne ñu ngi kontaan ci li nga xamante ni indil nañ leen ko, dégg nga, ba noppi ñu bëgg ñu sant leen ci te fekk ñoom defuñ lañ leen santee. Fala taxsabannahum bi mafazatin, bu leen yaakaaral mukk ak pay, kenn du leen fay ci dara, duñ ci am benn bénéfice itam. Waaw, parce que ñu lay tagg te yow lañ lay taggee defoo ci dara, dégg nga, yow doo ci am dara, ba noppi nga ci funki funki lu di ci jaay affaire. Mu ne ñooñu nag dara du leen ci fekk lu dul mbugal moo leen ci fekk. Waaw, fala taxsabannahum bi mafazatin min al azabi, tukkee ci mbugal. Wala hum azabun alimun, ñoom mbugal mu metti ñeel na leen, ñu leen mbugal mu metti. Loolu nañ ci bàyyi xel itam. Beneen bi mooy al ishtigaalu bi uyubi naasi, mu ne yittewoo ci ay baag nit ñi. Nit koo xam ne foo ko fekk ay baag nit ñi rek la yittewoo. Diw ni mu bonee, diw caay-caay gi muy def, diw day naan, diw day tux, diw dafa ànd ak jigéen, diw. Foo fekk yow jamais nga xool ci nit lu positif, yow lu négatif rek nga gis ci nit. Loolu souvent nag foo ko fekk rek mooy nit koo xam ne dafa yaakaar ne moom moo gën ñëpp, te dafa yaakaar ne il est parfait moom. Moo tax waxtu nekk ay baag nit ñi lay gis. Te genre boobu itam dafay bëgg ku ko tagg moom itam. Foo fekk genre doomu aadama boobu dafay bëgg ku ko tagg.
Loolu baaxut. Nit ki da ngay sëgg ay baag nit ñi. Moom la moo taxoon Baay di wax ne la tazkur ayba mri'in wala aybu minka qad yura. Bul di tudd ay baag nit te yow fekk ñu ngi gis ci yow ayba. Moment bi nga toog di tudd ay baag nit, yow moment boobu noonu na la wóor ne sa ayba moo gën a feeñ ay baag ñëpp. Kon bul di exposé ay baag nit ñi, xoolal yow sa ay baag bopp nga jëm koo faj. Dégg nga, Sëriñ Tuubaa itam loolu la waxoon: wa dum ala nazaril aybi nafsika wa daawihi wa tubli xawfi rabbika. Na nga sax di xool sa ay baag bopp nga faj ko, dégg nga, mu ne nga tuub ngir ragal sa borom. Moo tax mu ne wa amma ishtigaalu bi uyubi naasi, mu ne amma nga yittewoo ci ay baag nit ñi, loolu nekkul lu gën, nekkul lu baax. Mu ne tuubaa texe ñeel na li man shagala, ñeel koo xame, li man shagalahu, ñeel koo xam ne soxal na ko aybu nafsihi, maanaam ay baag boppam. Dégg nga, maanaam texe ñeel na koo xamante ne ay baag boppam saxal soxal na ko, maanaam foo fekk fu ñu ko fekk mu ngi lijjanti ay baag boppam, moom soxlawut ay baag keneen, moom ay baag boppam rek. Dégg nga, jafe-jafe boppam, jikko yu bon yu mu yor, comportement yu ñaaw yu mu yor, mu fexe faj yooyu noonu ci boppam moo gën wëlis mu koy gis ci keneen. Dégg nga, moo tax mu ne texe ñeel na koo xamante ne, dégg nga, mu ngi gis, dégg nga, ay baag boppam. Dégg nga, maanaam mu ngi yittewoo ay baag boppam wëlis ay baag nit ñi. Waaw, yow nga yittewoo sa ay baag bopp, dégg nga, moo gën fuuf ngay dem di yittewoo ay baag nit ñi. Amul kenn koo xam ne da ngaa parfait, parce que kenn ku nekk Yàlla def na ci yow jikko yu ñaaw yoo xamante ne sutura rek la la Yàlla booleel. Loolu la ñu faral di wax ne sàcc am na ñoo xam ne ñu ngi ko topp di daw di ko yuuxu. Dégg nga, def nañ njombe yoo xamante ne buñ ko waxoon sàcc bi dafa ëlbatiku, ñoom toppaat leen di daw seen ginnaaw. Kon lu tax yow nga topp sàcc bi di daw di yuuxu te moom toppul la? Parce que Yàlla daf laa suturaal. Moo tax doomu aadama waxtu nekk nañ koy suturaal ci ay jikkoom yu ñaaw yi nga xam ne Yàlla daf ko boole, parce que Yàlla moo ko mooñaale noonu, Yàlla moo bindee noonu doomu aadama. Waaw, moo tax mu ne wa amma ishtigaalu bi uyubi naasi, amaa nga yittewoo nag ci ay baag doomu aadama yi, Tuuba texe li man ñeel na shagalahu, koo xam ne yitteel na ko aybu nafsi, ay baag boppam, an uyubi naasi, walis ay baag doomu aadama yi. Su ko defee foofu la ñuy tënk nasiha bi ba suba incha allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaaril azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.